Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel ci seen site internet Rafah TV. Ñu ngi am mbégte ak kontante ci ànd ak yéen ci jataay yi nga xamante ne ñu ngi koy defee ci biir Rafah TV. Lépp rek ñu koy def ngir tàpp ci seen bànneex. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala wasila Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ci jiital nag sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, waaye di ci jiital mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ne ñi ngi ñuy déglu, rawatina ñi nga xamante ne ay sang lañ te ñuy bàyyi xel ci site internet bii di Rafah TV. Ñu ñëw tey fii ci Guy Mbind. Ak wax Guy Mbind nag, wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu nekk ci waajtaayu journée culturelle bi nga xamante ne baaxu ngeen ko dégg, sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba di ko amal fële ca Ndakaaru, di ci sargal ay jëmm yu mag, waaye tamit di ci liggéeyal Serigne Touba liggéey bu am solo boo xamante ne kenn ku ci nekk ci yéen xam ne bis la boo xamante ne bis bu am solo la. Ñu nekk ci waajtaay nag, ñu ñëw tey fii ci këram, fekk fii ki nga xamante ne sunu mbokk la, sunu lépp la, sunu xarit la, muy Serigne Khadim Dieng, di gëstukat boo xamante ne jàpp nañ ne borom xam-xam la, waaye tamit jëmm la joo xamante ne mbokkum sëñ bi la, di koo xamante ne ku ñu ràññee la ci wàllum gëstu, bokk ci ñi nga xamante ne sëñ Muntaxa defal na leen ay, lebal na leen loo xamante ne muy wàllum yóbbu leen ñu jàngee li nga xamante ne moom moo di, danañ ci gën a yaatal sax ci naa ci biir waxtaan wi. Dañ koy jox ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Xaadim kàddu gi mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin, wasalaatu wasalaamu ala abdihi wa rasulihi wa safwati xalqihi nabiyina wa imamina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man salaka sabilahu wahtada bi hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Di nuyu tamit Sëriñ Saaliwu Mbàkke, xalifa Sëriñ Xaadim Awa Ba Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram yépp. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa, moom mi nga xam ne nii mooy coordonnateur comité de pilotage bi nga xam ne nii moo jëm ci waajal journée culturelle Sëriñ Bara bi ak di ko organiser. Ak mboolem membre yi nekk ci biir yépp, ñu ngi leen di nuyu. Buñ ci tuddee Sëriñ Maam Cheikh Mbàkke AS, moom mi nga xam ne nii moo jiite lu jëm ci wàllu commission culturelle ak scientifique ci bis bi, ba noppi nekk président AS. AS kuréel la goo xam ne nii dafa taxaw pour défendre soufisme ak mboolem sunu mag ñu baax ñi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Di nuyu mboolem waa kër Sëriñ Bara yépp. Kon sëriñ bi, ñu delloo la kàddu gi.
Macha Allah, sëriñ Xaadim Dieng lay wuyoo. Ñu fas yéene waxtaan tey ci li nga xamante ne moom moo di journée culturelle boobu, waaye balaa boobu rek dama bëgg ñu waxtaan def ci tamhid ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Suñ bëggoon a xam kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, lan nga ñuy wax?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo bi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké day jëmb joo xam ne nii saa su nekk war nañ di ko fàttaliku, di waxtaane ay jaar-jaaram, ngir nit ñi mën a roy ci ay jikkoom ak i melokaanam ak i jëfam. Muy koo xam ne nii dundam képp da koo liggéeyal lislaam ak jullit Yàlla yépp. Muy koo xam ne nii bi mu feeñee ci àdduna la sëriñ bi woo magi taalib yi nga xam ne nii ñoo njëkk a jébbale ci moom, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Daam Abdourahman Lo ak sëriñ Massamba Diop Sam ak sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, ne leen Yàllaa ko yonenteem gërëm na leen, man it gërëm naa leen, mën ngeen a dellu ci seeni ñooñ. Moom nag mi ngi tudd Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Sëriñ bi ci boppam moo ko tuddal boppam, tudde ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi judd ci atum 1891 ci dëkk bu sell bii di Touba. Moom rek ci njabootu sëriñ bi moo fi juddoo. Moo feeñ ci jamono ci Touba. Waaw, moom rek moo ci juddoo ci Touba. Muy koo xam ne ni ku bëri tur la. Danañ ko waxee Baara borom kàddu gi, borom guy mbind, borom Mbàkke Kajoor. Te loolu day wane ak tedd nga am rek, ndax dañuy wax ne fa inna kasratal asmaa yi tadullu ala sarafil musamma. Dañuy wax ne bëri ay tur day tegtale te tedd nga ak la ñuy tudd. Boo gisee Fatihatul kitab mu bëri ay tur, ñu koy wax sabul masaani, umul kitab, assaafiya, alwaaqiya, alkaafiya, yëpp day wane ay ak màggaayam rek. Kon sëriñ bi turam yu bëri yooyu yëpp day wane ak tedd nga, ak tedd nga am. Muy koo xam ne nii mi ngi juddoo ci ñaari waajur yi tedd, di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, siiwe Cheikhul Khadim, Mi ngi judd atum 1853 ci dëkk bu sell bu naan Mbàkke Bawol. Waajurum wu jigéen tudd Soxna Aminata Lo. Moom mi nga xam ne ni mooy doomu Tafsir Maxtar Binta Lo bu Njomre. Waajurum tudd Soxna Xari Maam Jóob. Waajurum wu jigéen tudd Soxna Xari Maam Jóob.
Macha Allah.
Muy koo xam ne nii boo toppee askanam day sëtoo ci Maxtar Ndumbe Jóob mi sanc Kokki.
Sant Kokki.
Moom mi nga xam ne nii Serigne Touba waxoon na ci moom lu yéeme ne moom moo nekkoon sangu képp koo xam ne nii maase woon naag moom jamono ci suufu si Yàlla si di Kajoor, ci xeetu yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Muy koo xam ne nii jigéen ju ragal Yàlla la, jigéen ju fegu la, jigéen ju set biir ak biti la, waaye jigéen ju dëddu àdduna la. Mu nekk koo xam ne nii Yàlla dogal na teel naa génn àdduna ci ay at yu néew. Bi muy génn àdduna mi ngi bàyyi Sëriñ Baara mu am benn at ak weer yu néew. Ginnaaw bi la ko sëriñ bi jël jox ko Soxna Awa Bousso mi nga xam ne ni mooy waajuru Sëriñ Fallou Mbàkke. Fekk na Soxna Awa Bousso mi nga yoroon benn doomam bu tudd Soxna Mariama Kunta. Ñoom ñaar la boole woon yor. Muy koo xam ne nii dafa jëloon léppam jébbal ko sëriñ bi. Ba tax sax la waral ak demam mooy ne maanaam dafa jël ruuxam jote ko sëriñ bi, ngir sëriñ bi àggale liggéey bi ko tax a jug. Ndax sëriñ bi da leen a dajale woon benn bis ne leen sunu borom subhaanahu wa taala dafa namm sama ruu, dama bëgg nag kenn ci yéen jotee ma ruuxam pour ma continuer liggéey bi ma tax a jóg. Soxna Aminata Lo wax ne mën naa laa jote sama ruu nga continuer li la tax a jóg, mooy liggéey bi nga xam ne di sumb nga ko.
Est-ce que
Ci loolu nag ci la ak génn àddunaam sababoo. Muy koo xam ne nii wax dëgg Yàlla jigéen ñëpp war nañ di roy ci moom. Ndax boo demee booy joxe sa bakkan, jàpp naa ne yow kon joxe féetuwu ko, joxe nga lépp. Waaw, te Yàlla ba muy wax ci Alxuraan naan jullit ñi dama leen a jaay àjjana, njëg liñ may jox nag mooy seen bakkan ak seen alal. Moom nag dafa jëloon bakkanam jox ko sëriñ bi. Te loolu li tax jigéen ñi war cee mën a roy mooy ne ki la Yàlla booleel muy sa borom kër, danga ko war a da ngaa war a jël si lépp jox ko ko.
Jox ko lépp.
Da ngaa war a jël sa lépp jox ko ko, ndax la ngay sàkku ci moom la nekk. Te koo xam ne ni bu dëddoo, maanaam boo xasee ba dëddu, bu la gërëmee Yàlla gërëm la, dugal la àjjana. Kon jàpp naa ne kooku war ngaa yittewoo loolu.
Macha Allah.
War ngaa sonne ci loolu.
Ci lu wér.
Soxna Aminata kon ci askanu bu baax la bokk, muy Ndaam ak Kokki. Te ku ne xam ne ne askan yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, ci liggéeyal lislaam rek lañ leen xamee.
Wallaahi, wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, kon Sëriñ Baara foofu la juddoo.
Foofu la bokk.
Bi mu demee tamit ba war a jàng, sëriñ bee ko dalal.
Moo ko dalal.
Moo ko dalal. Ginnaaw bi ci la ko jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Daam Abdourahman Lo jàngal ko Alxuraan ba mokkal ko, xeriñu ko, bind 20 kaamil ak 8.
Est-ce que
Jébbal ko sëriñ bi. Ginnaaw bi ci la ko sëriñ bi jëlee jox ko Maam Thierno Ibrahima Faati, mu jàngal ko xam-xam, yar ko. Ci diiran boobu nag ci la sëñ bi demee ci tukki mi, muy 1895. Ci la sëñ bi demee ci géej ga, waaye diiran boobu bépp Sëriñ Baara mi ngi ci loxoy Maam Thierno Ibrahima Faati. Mu koy jàngal, di ko yar, di ko xamal li nga xam ne nii moom lan war a xam. Di ko jàngal, di ko yar ba mujj mu nekk koo xam ne nii ku géeju la ci mboolem fànni xam-xam yépp. Ba nga xam ne nii Sëriñ Fàllu tagg na ko wax ne laalaa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi. Mu ne ko kenn du rawanteeg yow ci ñeent yi, muy xam-xam ak lewet ak tabe ak askan.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom di jëmm ju màgg joo xamante ne jàpp nañ ne géej la goo xamante ne ko ci doon wax du jeexal. Xanaa dugg rek ci digganteem ak Serigne Touba, fi ko Serigne Touba tegoon, nga xamante ne moom gis nañ Serigne Bara taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak Serigne Touba ci wàllu woowu.
Waaw, Serigne Bara, malgré li muy doon doomu Serigne Touba, dafa jëloon, maanaam dafa jënde woon njureem, dafa jënde woon njureelam ak taalibe. Waaw, daan topp sëñ bi biir ak biti. Lépp lu ko sëñ bi digal mu def ko, waaye lu mu ko tere tamit mu bàyyi ko. Nga xam ne ni diiran bi sëñ bi di dund yëpp daanaka daanul tàqale koog moom. Bi nga xam ne nii nag Yàlla dogal na dem na ba génn, sëriñ bi génn àdduna 1927, ci la ñëw ci loxoy Sëriñ Mouhamadul Moustapha al Karim, nekk ci ginnaawam, di topp ay ndigalam, di bàyyi ay teram. Wax nañ ne maanaam daanul sol dàll ci kanamu Sëriñ Mouhamadul Moustapha, daanul sol tamit kaala, maanaam daanul sol kaala ci kanamam. Kon kooku da ngay gis ne nit la koo xam ne nii nit ku amoon tarbiya la, nit koo xam ne nii kun teel a jóg ci ay mbiram la, defar ko ba nga xam ne nii fépp fu mu nekk rek Day xam ni muy doxalee ci biir ak ci biti.
Ci biti.
Waaw, kon Sëriñ Baara noonu la demee woon ak waajuram. Mu nekkoon koo xam ne nii waajuram da ko tegoon foo xam ne nii tegu fa kenn.
Tegu fa kenn.
Ndax boo xoolee am na ay xasaayid yoo xam ne nii bind na ko di ko ci tagg.
Mbindam mu nekk mbind moo xamante ne ba ci martial bi nga xamante ne defoon na ko jëmee ci waajuram, mu nekk lu yéeme loo xamante ne ba léegi nii mën nañ cee jànge Serigne Touba ci biir martial.
Marché bi dafa nekk marché boo xam ne nii man damay wax ne doy na sëkk xam ne kan mooy Serigne Touba.
Wallaahi.
Ndax wax dëgg Yàlla, bi sëriñ bi génne àdduna 1927, daf ko martial.
Ndeysaan.
Xamle sëñ bi moo nekk kan la woon.
Kan la woon.
Ak naka la daan dundee. Ndax boo xoolee ci marché bi fi mu ko tàmbalee, mi ngi naan: busraaki ya arda Touba al yawma nilti ala kullil biladi bi haza sayxi kulla ola.
La ilaha illallah.
Mu ne maa ngi yéem sa mbégte, yow suufu Touba si, yow mi nga xam ne ni am nga lépp luy kawe ci mboolem réew yi ngir sëriñ bi tëdd si sa biir.
Wallaahi wallaahi, ndeysaan.
Waaw, maanaam bépp réew yaa ko féete kaw ngir sëriñ bi tëdd ci sa kaw. Mu ne hada alxadimu alladi najjal muridina min kaydil maridi fa xaasu sula wal amala. Mu ne li tax ma lay ndokkel mooy liggéeykatu yonante bi nga xam ne nii moo musal képp ko aju ci moom ci pexem saytaane. Ñu mujj làq lépp luy fajuk aajo ak mébét lan doon mébét, te mooy ngërëmal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Mu wax ne fa mislu dayfika lam yazfar bihi baladun maa in yura baladun yabghi bihi badala. Mu ne ko ku mel ne gan gi wàcc ci sa kaw, amul kenn ku ko mës a am, amul benn réew bu ko mës a am, te amul kenn ku koy am ba noppi di ko sàkkoo wecci ak keneen. Muy Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mu ne huwa al imaamu allazi maa xaaba saailuhu fa saailu cheikhi yaxwi fawqa maa saala maa saala maa saala. Nee na mooy imaam bi nga xam ne nii képp ko ñëw di ko laaj rek, xamal ne li nga bëgg da nga ko am. Maanaam mooy imaam bi doon na yonante bi nga xam ne nii kenn du giim ci kanamam.
Ci lu wér.
Waaw, nga xam ne nii lépp looy laaj, bu dee xam-xam la wala diine wala alal, boo ñëwee da nga fa fekk lu kawe sa njort.
Ci lu wér.
Mu ne falil wara kaana mislal wara nailuhu wa daafiun an jamiil xalqi kulla bala. Nee na moom sëriñ bi tabam ci mboolem mbindeef yi dafa mel ne taw waame buy dotti ko, nga xam ne amul xaaj ak seen.
Est-ce que
Xamul ne kii mbokkam la, xamul ne kii du mbokkam, xamul kii ku ko jege la, xamul ku ko sori la. Moom ñëpp la yemale woon, ndax kenn ku nekk day xool ci yow ak Yàlla. Waaw, ba noppi nekkoon koo xam ne nii day jañal mbindeef yi bépp musiba ci di ko tegoo ak di ñaan Yàlla, Yàlla fegal leen ko. Mu ne in kaana za sayxu amsal yawma murtaxila fa madu xayril wara xad saara murtaxila. Mu ne bu fekkee sëriñ bii nii moo laxas wuy ji boroomam, kon nan xam ne jëmmi tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam moom moo laxas kenn àdduna. Ndax lim tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam kenn tagg ko ko.
Wallaahi.
Waaw, lim tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam kenn tagg ko, te tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam lim ko jaral jarulu ko kenn.
Jaral kenn, salaatu sitta.
Moo tax mu wax ci asiiru xasida asiiru na xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqa li madihi allazi anhu lmadiyahu xasiiru. Mu ne samay kër wéet na, samay ñoñ tàqalikoo nan, te loolu dara warulu ko lu dul tagg yonent bi nga xam ne ni lu ko waay tagg da nga am loo desal.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Waaw, kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Muy wax ne laa yabtaxi cheikhu min dunyaahu xaatibatan siwa rida rabbihi wala ilma wala amala. Mu ne sëriñ bi dundam gépp li mu ci doon sàkku lenn rek la, mooy ngërëmal boroomam. Amul lenn lu mu doon sàkku lu dul ngërëmal boroomam, waaye nag jaare ko ci xam-xam ak jëfe, ndax mooy ñoom ñaar ñooy sabab yi. Yuhibbu ahla tuqaa ahlal ulumi fala yujaalisul xutba illa saadatul fudala. Nee na sëriñ bi moom dafa bëggoon ñi ragal Yàlla ba noppi nekk boroom yi xam-xam. Waaw, ndax kenn ku nekk daanaka na nga mel rek noonu ngay ñooñu ngay àndal. Waaw, mu ne nag sëriñ bi daanu toogaale lu dul ñi nga xam ne ni ay sang la, nekk ay boroom yi baax, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla rek ba noppi di rafetal. Sëriñ bi ñooñu la daan toogaaleel. Fillahi zu shiddatin xaasil fuaadi ala man lam yakun min jamiil xalqi mumtasila. Nee na sëriñ bi bu fekkee mbir mu jëm ci borom bi la, lu mu tartar sëriñ bi da koy yanu, te ci xool maanaam taraay bi, maanaam bu ko leeree ne daal bu ko àngoo dana ci am ngërëmal Yàlla, day ñëw rek àng ko ak lu metti metti. Waaye nag ku ñàkk safoo la képp koo xam ne ni toppul ndigali sunu borom yi, bàyyiwul ay teram.
Wallaahi.
Waaw, moom loolu amu ci maslaa.
Ci lu wér, loo mën a am ci àdduna boo doxul ci ndigali sa borom yi rek, moom tegu la fenn.
Déedéet, tegu la fenn.
Ci lu wér.
Ndax moom loolu moo nekkoon liggéeyam. Moom dafa bëgg ñëpp mën a texe àdduna ak alaaxira. Moo tax daanaka du bëgg kenn di jàdd yoon. Lam yudrikil xalqa wasfan, lam yudrikil xalqu wasfan min maxaasinihi in kaana zal xalqu bil awsaafi munchaxila aw mustaxila. Nee na mbindeef mu jugoon doon xencu Melowu sëriñ bi di ko gëstu wala mu koy tagg, nee na benn melow bu mu ci jël mënu koo topp ba ca fin ba. Waaw, maanaam benn melow bu mu ci jël rek mënu koo topp ca commencement ba ba ca yemukaay ba, ngir sëriñ bi melow yu rafet yi nga xam ne amoon na ko. Mu ne yowma rujuu'i ila Tuuba tayyabahu yaa un wa taa un fa kullu suula qad xasala. Mu ne bis bi mu dellu si, yaa ngi bis bi mu dellu si ñëw fii nii ci dëkk bu sell bi muy Touba, mi ngi toll ci weer ba, mi ngi ci toll 19 fan. Mooy yaa wataa. Yaa wataa te waaw, 19, 19 fan ci weer wa. Nee na ba muy ñëw nag lépp luy fajuk aaja rek am na ko, lam bëggoon lépp. Mu ne miimun wa xaa un waraa un wal miimu saakina waawun wa miimun wa siinun faqtafil nubala. Xam nga bayit bi jiitu da cee wax maanaam bis ba ca weer ba. Bayit bi ma mujjee jàng nag da ciy wax maanaam weer wi ak at mi. At mi mooy muharram, mooy miim xaa raa miim, mooy muharram, miim saakina. Waaye mooy muharram. At mi nag mooy wamsas. Wamsas mooy 1927. 1927 ci la ñëwee fii nga xam ne ni mooy dëkk bu sell bi. Mu ne summa salaatu ala xayril wara wa ala man ardu Tuuba bihi faazat bi kulli ola.
Macha Allah.
Nee na yal na Yàlla dolli salaatu ak salaam ci gën ci mbindeef, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak ci ki nga xam ne nii moom képp ci la suufu Tuuba làqe bépp kawe.
Macha Allah.
Mooy Seexul Xadim.
Seexul Xadim. Ñu gis nañu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara saa'ir la woon boo xamante ne way wi bëri na, jàpp naa dañ ko waroon bind ci or di ko wékk ci bépp jataay yoo xamante ne jataay yu màgg la, nit ñi dañ fay teew, borom xam-xam yi dañ fay teew ngir ñu di ko jàng, ndax jàpp naa ne xalima du bind lu gën a yéeme mbind mu rëy mi mu bind ci way juróomu sell woowu. Léegi nag ñu gis ne Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba mi ngi taxawal bis bu am solo, yàgg na ko taxawal ci Dakar CICES, di ci delloo njukkal Serigne Touba, waaye di ci taxaw taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la. Ndax xam nga dikkalaat ñu nag ci bis boobu nga xamante ne mooy journée culturelle boobu?
Waaw, journée culturelle bi moom day bis boo xam ne nii bis bu rëy la, ndax dañ fiy fàttaliku wali Yàlla koo xam ne nii ko marqué jamonoom la.
Wallaahi wallaahi.
Dañ ko ciy fàttaliku ngir waxtaane ay melokaanam ak i jikkoom ak i yitteem yu kawe. Te dañuy wax naan man arraxa waliyan fa ka annama ahyaaw.
Wallaahi, boo koy fàttaliku.
Képp ko waxtaane wali Yàlla bu fi bàyyikoo, ñu waxtaane ay jaar-jaaram ba ña ko fekkuwul woon jamono xam ko, mën ko cee rey, dafa mel ne da nga ko delloosi ci jamono.
Ci lu wér.
Sëriñ Bass nag loolu la xam, bëgg nit ñi xam kan mooy Sëriñ Bara, mën cee jariñu. Moo tax mu sos bisam bii di journée culturelle Sëriñ Bara, muy journée boo xam ne nii ay njariñ la làmboo ba fees dell.
Njëriñ yi, ñu dem ci njëriñu bis bi.
Waaw, bokk na ci njariñ yi mooy benn la jullit Yàlla yëpp, rawatina këri diine yi, ndax li ñu boole mu ëpp doole fuuf li ñu bëgg a tàqale.
Wallaahi.
Ndax bu fekkee ñoo bokk lislaam, bokk yonente bi, bokk Alxuraan, bokk tamit maanaam xibla bu ñuy jublu, waaw, bu ñuy julli, kon jàpp naa ne waruñoo mën a teqale ko.
Wallaahi.
Te bennoo boobu tamit Sëriñ Bass di woote ci bisam bi, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a wax ci Alxuraan. Nee na wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Wallaahi wallaahi.
Nee na na ngeen jafandu ci guumu Yàlla gii di lislaam te bañ a tàqalikoo.
Tàqalikoo.
Moo waxaat feneen ne wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinaatu wa ulaika lahum azabun azim.
Wallaahi.
Nee na bu leen nekk mel ne yahut ak nasaraan, ñoom ñi nga xam ne nii dañoo tàqalikoo, def ay kuréel, ay kuréel, ginnaaw bi leen Yàlla indile ay laay wér ñu wute ci, te Yàlla ëllëg ñoom mi ngi leen di préparer mbugal mu tar. Waxaat na feneen ci suratul Anfal ne wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaza'u fa tafsalu wa tazhaba rihukum. Nee na na ngeen topp Yàlla ak yonenteem te bañ a tàqalikoo, bañ a xiiroo. Boo leen ko defee da ngeen échec te seen kàttan dana dem.
Est-ce que
Loolu nag la sëriñ bi xam, moo tax bisam bi mu ci woo ñëpp, képp ku ci mën a ñëw rek nga ñëw ci, te nga xam ne bisu njariñ dong la.
Bisu njëriñ dong la. Muy journée culturelle bi nga xamante ne sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba moo koy taxawal fële ca Dakar CICES, di bis boo xamante ne historique bu réewum Sénégal dina ci bind jëmee ci, xam naa ne ay jamono, ndax bis la boo xamante ne bis bu am njariñ la. Ndax mën nga ñu ñëwala nag ci programme bi nga xamante ne moom mooy programme bis ba?
Waaw, bis bi programme bi moom comme niñ ko baaxoo defee rek, 8 heures la mise en place bi. Danañ defar lépp place, danañ maanaam ranger les chaises yëpp. Bu ko defee bu 9 heures jotee nag jàpp 10 heures ci la cérémonie bi di commencé. Bu ko defee ay kilifa danañ fa ñëw, ñu jox leen kàddu, ñu waxtaane borom bis bi ak yi ci aju. Bu demee ba tisbaar jot nag ñu pause dem xewli ji. Bu 4 heures jotee jàpp 5 heures ci la conférence bi di tàmbali. Bu ko defee danañ waxtaane ñiñ parrainé bis bi ak tamit ñi nga xam ne dañ leen fay rendre hommage.
Nga xam ne ni daal bis bépp dañ koy yendoo dundal ba timis. Kon noonu la bis bi tëddee. Wax dëgg Yàlla, di ci ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex ban fekk ko jàmm. Di si woo ñëpp nag, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi la ciy woo. Te nga xam ne bis la boo xam ne bisu lislaam la, bisu jariñu la, bisu defaru la. Te képp ku si ñëw, incha Allahu rabbi, da nga jariñu, incha Allahu rabbi.
Ren mu tombeek ban bis?
Waaw, ren mi ngi tombeek samedi le 19 novembre 2022. Bi ren ji mooy 15e édition.
15e édition.
Sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci 2005.
2005.
Nga xam ne ni dafa tàmbal, dafa daan def at mu nekk mu jël si njabootu sëriñ bi, li ko tàmbale sëñ Mahamadou Moussa ba sëñ Moutala, mu tudd leen ko. Bi ñu demee ba loolu kii nag, mu jël mbokki sëriñ bi, tàmbale ko si maam Thierno, ba ci ren ji mu parrainé ko sëriñ, maanaam sëriñ maam Cheikh Anta Mbacké ak sëriñ Afia.
Borom dërëm ak ngërëm.
Waaw, borom dërëm ak ngërëm.
Waaw, foofu dugg rëy na.
Waaw.
Fi mu dugg ren moom rëy na, tubaarkalla, macha Allah.
Kon daal mi ngi noonu, noonu la programme bi.
Waaw, bëgg naa sax ñu dugg ci taxawaayu Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba nag, parce que ku taxawal lu rëy nii, lu am solo lii, yeyu na, jaadu na ñu waxtaan ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci diine l'islam, rawatina ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye rawatina ci maamam Serigne Touba.
Waaw, sëriñ bi moom day koo xam ne nii ñëpp ko bokk.
Wallaay.
Te moom dafa jàppee ñëpp comme boppam. Ndax gisoo maanaam gàmm gi di gàmmu Tiwaawan, def na délégation bu rëy.
Dem.
Dem.
Waaw, day delluwaat ci waxtaan si moom bi nga waxoon léegi.
Waaw, waxtu si moom loolu lay jëfe rek. Aaya boobu Yàlla wax ne ni ngeen jafandu ci diine l'islam ji bañ a tàqaliku, loolu rek ci moom lay jëfe. Def na délégation bu rëy. Dem foofu noonu nga xam ne nii mooy Tiwaawan, kër diine ya fa nekk yëpp mu wër leen, saafuwante ak ñoom, defante ak ñoom teraanga. Kon Serigne Bass maanaam moom dafa jàppe ñëpp comme boppam. Mu nekk koo xam ne nii tamit bisam bi dañuy gis ne Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala defal na ko ci tawféex. Ndax da ngay gis ne maanaam at mu ñëw rek day gën a yéeme.
Wallaahi.
Day gën a yéeme. Te wax dëgg Yàlla, ba mu ko dalee sos ba léegi, maanaam ak niveau bi mu àgg, ak tamit lim ciy financé ci xaalis ak lim ci sonne, da ngay gis ne amul kenn kuy woote bisam ba def ci lu mel noonu.
Wallaahi ndeysaan.
Te loolu day wane ne Serigne Bara gërëmloo na li nga xam ne nii moom lay def muy journée bi. Ndax bu fekkul woon gërëmloo ko, kon ba mu ko defee benn yoon du ko ñaareel. Ba ren fu mu toll nii tey la, ren la 10 édition ak juróom.
Ndeysaan, 15e édition.
Kon sëriñ bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ku jara ñaanal Yàlla la. Ku jara ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala guddal fanam. Ndax fanam bu guddalee fanam, ñëpp danañ xam kan mooy Serigne Bass, waaye danañ xam tamit njariñ li nga xam ne nii amal na ko jullit ñëpp. Waaw.
Macha Allah, mbokk yi, kon ñuy noonu ñu déggandoo bis bi nga xamante ne moom lay waajal moom Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, ren di 15 at yi, di 15e édition bi nga xamante ne moom la koy def boobaak léegi. Mu nekk bis boo xamante ne bis bu dikk rek da nga naan bisu ren bi moom moo gën a ëpp solo bu daaw ba, ndax jàpp nañ ne yokkute gi nga xamante ne dina ko ci def, innovation yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy def moom Serigne Bassirou ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Nga gis ne Serigne Mame Cheikh Mbacké moom nga wax léegi, gis nañ ne moom itam day taxaw taxawaay bu am solo ci ginnaawam ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir commission yi nga xamante ne ñoo ànd ci liggéey bi, lépp di loo xamante ne bay wane rek ne mujjewuñ puso bi mu réer. Ndax Sëriñ Bass Khadim Awa Ba, kenn ku ne xam ne ne bokk ci Serigne Touba rek, loolu sas la woo xamante ne da ngay war di taxawal yu mel nii. Nga gis ne taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, di ko ja di ci xamalaale li nga xamante ne moom mooy sama classe gi xamut. Loolu nekk na loo xamante ne lu am solo la. Mu nekk bis boo xamante ne nag samedi la, le 19.
Waaw, 19.
Samedi le 19 moom lay tombel ca Dakar, ca CICES. Ndem soob na Yàlla suñu Borom. Dégg ngeen programme bi ni mu ko waxee. Jàpp naa ne loolu lépp nekk na loo xamante ne nag, xanaa rek ñu dugg ci kàddu yi nga xamante ne moom mooy kàddu yi mujj yi, ndax xëy na jataay bi mi ngi bëgg a yàgg te waxtu bi mi ngi bëgg a yem. Buñ bëggoon a waxtaanaat jëmee ci bis bi nag ren, ndax am na thème boo xamante ne moom lañ préparé pour waxtaane ko, wala lu jëm ci wàllu programme bi ba tey ñu gën ci xóotal ci wàllu programme bi?
Waaw, programme bi rek, comme ni ma la ko waxee rek, am na ñoo xam ne ni spécial ñoom ñooy def conférence bi.
Ñooy def conférence bi.
Te incha Allahu rabbi, ñu demee ba heure bi nga xam ne ci la conférence bi war a demee, képp ku fa ñëw rek, incha Allahu rabbi, da nga jariñu. Kon maanaam bokk na ci daal li nga xam ne nii bis bi li ci gën a am importance mooy fexe ba nit ñëpp nekk benn.
Macha Allah.
Ndax dëkk bi fi mu toll nii toll na foo xam ne nii loolu dañ koo war di fàttali nit ñi.
Fàttali, wallaahi.
Waaw, bu ko defee, ndax xiiroo be ŋaayoo bi bari na.
Bari na.
Te wax dëgg Yàlla, Yàlla digaluñu loolu.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla digaluñu, dañoo digal pour ñu nekk benn, jàppante, bëggante te Yàlla tax, xamante, di defalante teraanga, di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan.
Macha Allah.
Loolu la ñu Yàlla digal. Kon daal bis la boo xam ne ni daal képp koo xam ne ni ñëw na fa rek, incha Allahu rabbi, da nga xam ne Bis bu rëy la, bis bu jar a bàyyi xel la.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Ci wér, bis bu rëy la, bis bu jar a bàyyi xel la. Serigne Khadim Dieng moom lañ dalal tey jii doon waxtaan ak moom bis bu am solo boobu nga xamante ne Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ma ngi koy wàcc ca Ndakaaru le 19 novembre lay doon, jomba ak bisub samedi. Foofee ca diwaanu CICES la koy defee, muy bis bu am solo boo xamante ne ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu nga lay woo ci bis boobu le. Xanaa sang bi ma bàyyi rek nga tàggatoo, tàggatoo gudd tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla rek, moom mi nga xam ne ni defal nañu tawféex ban mën a toog fii di waxtaani bis bi nga xam moom lañ dëgmal, mooy journée culturelle Serigne Bara. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Waaye tamit di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, Yàlla gën a guddal fanam.
Amiin.
Nga defee journée bi mu koy man at mu nekk, te di ci ànd ak mboolem ak i mbokkam. Di ziar ak tamit di ñaanal Sëñ Maam Cheikh Mbacké, taxawaayam ci diine ji. Ku ne xam na ko, rawatina kër yi diine yi. Mi ngi ciy bay waaram, mi ngi ciy bay waaram lu mu ci man. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, kàttanal ko, ba nga xam ne ni liggéey bi mu somb muy fexe ba këri diine yëpp ratax nekk benn, Yàlla defal ko ci tawfeex ak ndam. Di ñaanal nag njabootu waa kër Sëñ Baar gépp, Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir.
Amiin.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim, ñu sant la baax, gërëm la ci kaddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko, mu nekk kaddu yoo xamante ne ëppoon naa bañ a wax jëmee ci li nga xamante moom moo di bis bi, ndax tax nañu gën a xam, fàttali nga ñu kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye fàttali nga ñu tamit mbind yu am solo yi nga xamante ne daan na ko bind moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye fàttali ñu li nga xamante moom mooy bis bi ñuy waajal, muy journée culturelle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal fële ci Dakar. Jàpp naa ne ñi ngi ci waajtaay di kon ñuy ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb Serigne Touba. Sant bu baax a baax mbokki téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel ci biir site internet bu Rafah TV, waaye sant bu baax a baax Mourtada Fall mi nga xamante ne moom moo nekk ci caméra bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox dig daje nag incha Allah rabbi ànd ak yéen ci biir fi nga xamante ne moom moo di journée culturelle ba, bépp loo xamante ne rek lu ci fa taskatum xibaar mën a jàllale ngir ñu mën koo xamee lay aj ca bis ba, des na ci ànd ak yéen bu jaree ay plateau yeneen, waaye bu jaree tamit li nga xam ne moom mooy ay couvrir bis ba ci avant, pendant ak après yëpp des na ko def ngeen tom ngeen soob na Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.